Mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h jot na, soir d'info di leen dalal jàmm, di am mbégte ànd ak yéen tey jile ci pàcc bu njëkk soir d'info. Dañuy dalal Ngor Dieng, nekk psychologue conseiller. Ngor Dieng, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, soxna Naata Mbaye, di nuyu Sénégalais yi ñuy suivre si biir réew mi ak si bitim réew.
Jërëjëf. Alors Ngor Dieng, tey jile li ñuy waxtaanee mooy tiis wu mujj bi dal ci Sénégal, rawatina ci ndaw ñi, muy mbirum tukki bi ci anam yu lewul. Gis nañ ni Fass Boye jamono ji ñu ngi jooy seeni doom, lu ëpp 60 daanaka ci ay xale ñàkk seen bakken ci géej gi. Waaye laataa ñuy taxaw ci njeexital yi loolu mën a am, dañuy xañ na taxaw tuuti rek ci maanaam cause yi, maanaam yëf yi lan moo koy waral ba xale yi di jël ay gaal di dem ci géej gi di ci ñàkk seen bakken, te amaana xam nañ ni loolu moom moo leen ciy xaar.
Waaw, ñun damay masawu d'abord population Fass Boye bi ak yeneen population yi nga xamante ni ñëpp ñàkk nañ ci seen doom, ñàkk nañ ci seen njaboot. Ñi leen di masaw, di leen jaal te di ñaanal ñi dem Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Boo seetloo nag, xëy na doomu aadama ak tukki ñoo ànd. Waaye xëy na modèle tukki bii nii, waaye méthode tukki bii mooy immigration irrégulière. Loolu xëy na moom problème, mais nit jóge ci réew dem ci beneen réew, lu yàgg ci àdduna la. Mais nag na fekk ñu jaaree ko ci yoon, parce que ki lijjanti ay kayitam ba mu sotti, mu dugg avion wala mu dugg bateau wala mu dugg beneen moyen de transport légal, dem beneen réew pour wuti fa liggéey wala wuti fa yeneen condition de meilleures conditions de vie, loolu la lu yàgg la ci àdduna. Waaye bu ñu demee nag ba ndaw yi toog jël ay gaal, jël ay loocu, dugg ci géej gi, jóge Sénégal war a dem ba Espagne, te mel ni man xamuñu ndox, mënuñu féey, xamuñu géej, loolu kon dafa mel ni am na lu ko waral. Buñ jëlee, dañuy jàpp ne si réew yu mel ni suñu réew, parce que day buñ jàppee Sénégal, Sénégal dëkk la ba nga xamante ni dafa bokk ci pays pauvre, li ñuy tudd les pays pauvres.
Maanaam ñi ñàkk daal.
Waaw, dëkk réew yu ndóol yi, réew yu ñàkk yi. Loolu tax na bu maanaam tey boo seetloo, bëri na tey xale yi nga xamante nii dañuy bëgg am xëy te duñ ko mën a am. Loolu benn problème la. Beneen bi mooy aussi bëri na xale yi nga xamante ni xëy na jàng nañ tey bu am seen diplôme, toog ci seen kër yi, amuñu liggéey, continuer toujours seen waajur yi yor leen di leen dundal, te loolu aussi neexul ci xol. Beneen bi mooy aussi réew ndóol ci boppam rek problème la, te suñu Sénégal gi, Sénégal dëkk la ba nga xamante nii xëy na ñi ngi def ay effort, waaye ba léegi des na, ndóol bi mi ngi fi ba léegi. Buñ si boolee nag, man li may tuddee modèle de réussite de la société sénégalaise, maanaam société sénégalaise ban modèle de réussite lay offrir jeunes yi pour mën leen a wan ne lii mooy modèle de réussite. Dama jàpp ne modèle de réussite boobu, c'est un modèle de réussite problématique, dans la mesure où lu muy prôné ak suñuy réalité du benn. Àdduna nekkul maanaam dara xëyul xëy sotti. Il faut que ñu jàngal ndaw yi effort, jàngal ndaw yi liggéey, jàngal ndaw yi nangoo sonn pour mën a jëriñu.
Maanaam tepp tepp Moo gën yuréet.
Voilà. Très bien. Mais nekkul la nga xam da ngay ñëw rek, amagoo 30 ans sax, bëgg a am lépp, maanaam bëgg am kër, bëgg am oto, bëgg am lépp, jumtukaay yëpp yi nga xamante ni ay nit dund nañu 60 ans soo ko mën a am, wala lu ko ëpp wala lu ko yées. Beneen bi aussi mooy dama jàpp ne en réalité si wàllu aussi politique, maanaam conflit politique yi wala instabilité politique dafay bokk si li nga xamante dafay tax ndaw yi mu jóge seen réew dem si beneen réew. À côté de ça aussi, il y a ce qu'on appelle les catastrophes naturelles, li ki mel ni tremblement de terre wala par exemple inondation, wala li ki mel ni elvi kii, comment dire, volcan ba nga xamante ni dafa mer di éruption volcanique. Donc loolu dama jàpp ne entre autres causes mooy causes yi nga xamante ni mooy waral tey jeune découragé ba mu jaral ko mu jël géej, mu jël du moins gaal, dugg ci biir géej gi, jóge war a jóge Sénégal ba Espagne pour mën a uti de meilleures conditions de vie wala dem dans ce qu'on appelle l'Eldorado occidental.
Léegi Ngor Dieng, bu ñu demee ba identifier, maanaam xam cause yi li waral xale yi di dem, ndax laajul yi tamit ñu def benn hiérarchisation? Ndax am na ci ñenn ndaw ñoo xam ne ba ñuy dem bàyyi nañ fi liggéey. Da ngay dégg kenn naan la ay sama doom ba muy dem amoon na fi tool, maanaam am na lu mu daan liggéey par fin du mois, loo xamante ni wóoru ko sax ni Espagne ba mu doon yóotu bu fa demoon dina ko am. Ndax laajul itam ñu xool hiérarchiser, xool ban moo njëkk xañ na ci cause yi bi tax xale yi di dem?
Waaw, man dama jàpp ne.
Ñu attaqué wu ci problème boobu.
Très bien. Man li ma jàpp mooy par exemple ki nga xam ne toog na Sénégal di fi góorgóorlu, di liggéey, di taqale ba mën a dajale ab 300 000 wala ab 500 000 wala ab 600 000.
Moom xolam may ko mu jël xaalis boobu yëpp nga xam ne liggéey na ko ci ay at, 2 at, 3 at, 4 at, ba am 300 000, 500 000 wala 600 000. Man dama jàpp ne kooku noonu, ci li ma gëm, mooy moom bu desoon, bu continuer woon de Sénégal, xëy na bu góorgóorloo dëgg mën na continuer. La ko may loolu mu bu ko continuer mën na ko may ay millions. Waaye nag boo seetloo aussi, xëy na du ñëpp a mën a dékku pression sociale bi. Du ñëpp ko mën a dékku. Diw am nga 30 ans, comparaison yi aussi dafa bokk ci cause yi. Maanaam da ngay jël sa bopp di ko comparer ak keneen, te wërsëg yemul. Xëy na aussi famille yi bokkuñu ay réalité. Nga jàppe sa bopp, ñu lay naan chaque jour yaa ngi nii amoo sax lu mën a suukar baraada, te fekk yow am nga 30 at, am nga 35 at, am nga 40 at, mën a logoo sa bopp dara. Loolu aussi en réalité neexul sa xol. Ce n'est pas nag une façon d'encourager l'immigration clandestine, non, non, non. Mën nañoo toog suñu réew yi, liggéey fi, tedd fi, jàng fi, tekki fi, te aussi du ñu du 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 aajo ñu jël gaal yi wala ñu jël risque bu toll ni traverser océan Atlantique pour dem Espagne wala pour dem Italie wala pour dem France wala pour dem rek ñuy wax dëkk tugal pour mën a am yeneen conditions de vie. Donc je veux dire par là que buñ toogee fii nii, conditions yi réunir aussi, ñu nangoo pousser ndaw yi ci liggéey to jàppale leen aussi. Su ma nee jàppale leen, mooy état bi da leen di jàppale aussi, mais société bi ak seeni famille aussi dañ leen di jàppale.
Wàññi pression sociale.
Très bien, wàññi pression sociale bi, encourager leen, di leen jàppale, di leen teete, di leen utal aussi ay jumtukaay ya nga xamante ni dinañ leen mën a accompagner pour que ñoom ñu mën a am liggéey, mais aussi bu ñu amee liggéey ba pare ñu mën di si tedd. Beneen bi aussi, parce que am na benn cause bu ma fàtte, mooy tey jii nii bëri na aussi ñu fi nekk di liggéey te li ñu leen di fay mënul leen yor weer ba weer, maanaam doyul dëgg-dëgg par rapport ak dund bi ni mu cher tey pour ñu mën si dund weer ba weer. Loolu aussi mën na bokk si li waral maanaam nga jóge si réew mi, jël risque pour dem bitim réew, pour mën a tabaxi kër, pour mën a yóbbu sa yaay Màkka, pour nga mën a bokk aussi si société bi. Parce que moom mooy li ma doon wax sànq par rapport ak modèle de service social bi, par rapport aussi ak pression sociale bi. Maanaam boo amul rek tey Sénégal dafay mel ni du bokkoo. Dafa mel ni dañ lay exclure, dafa mel ni dañ lay boddi, dañ lay stigmatiser. Looloo tax ba nit ñi di jël risques yi ñuy jël ak même dugg si yeneen ya nga xamante nii sax mën naa ne suñu diine, suñu aada ak suñu cosaan nanguwu ko pour nga mën a tekki si biir Sénégal gi ñu nekk.
Mais justement Ngor Dieng, niveau de désespoir bi xale yi di egg, loolu lan moo koy expliquer? Parce que chaque jour ñu dégg ni seen moroom yi ñu ngi faatu soit ci géej gi wala ci désert bi wala sax ñuy dund lu metti ci pays de transit yi ñuy jaar, mais terewul ndaw ñi dañ la naan tey jii bu ma amoon benn somme damay dem fay dem. Ban niveau de désespoir la nit war a toll pour mën a engager benn voyage périlleux périlleux boo xam ne yow leer na ne xaj na à 80 % mën nga cee ñàkk sa bakkan?
Très bien, parce que boo seetloo, dee def mën naa ne si ñaari fànn la. Yàlla mën na ñëw mooy nga dee comme dee bi ñu tuddee, mais li ñu tuddee mort sociale aussi. Nit ki nga xam ne da nga juddoo si réew mi, xëy na jàng nga, jàng bi sottiwul, wala jéem nga métier in sottiwul, nga juddoo si réew mi, dem ba am 20 at, 25, 30 at, 35, 40 at, mënaloo sa bopp dara. Maanaam sànq li ñu doon wax ci exclusion sociale boobu, bu fekkee ne amoo wala mënoo, loolu c'est une sorte de mort sociale. Nit ki nag bu demee ba maanaam moom dëkk bu mu dëkk joxatuñ ko fa cër parce que amul wala mënagul, tekkiwu fa dara, maanaam représenté wu fa dara du point de vue moral, du point de vue psychologique, du point de vue social, boolewuñ ko ci dara. Loolu mën naa ne boo ko méngalee ku mu mën di dal, yow dootoo amati looy xool parce que tu es déjà mort. Quelqu'un qui est déjà mort, il n'a plus peur de la mort. Te mort boobu, dee boobu mooy mort sociale bi ma wax sànq. Kooku noonu da koy jaral mu jël lu mu am ak lu mu mën ak lu mu mënul, jël gaal yi pour mën a jéem a kii. Beneen bi mooy aussi tentative immigration irrégulière boobu. Man mën naa ko comparer rek mi ni benn concours. Concours bu ñu koy def, candidat yi mën nañoo bëri, waaye ñu war a jël du ñu bëri. Nit ki aussi bu jëlee alalam dugal ko ci paaram gaal yi pour dem, dafay yaakaar ne dina yegg. Mais yegg ba nag xëy na si loxo Yàlla suñu borom la nekk. Mais du ñëpp ñooy yegg, mais am nañu ko tante yegg. Te tant que mi ngi am ay nit yu koy tante yegg, mën a def am benn réussite sociale, dellu si waat Sénégal di ko investir wala di wane ne ñoom tekki nañu, dinañ am ay yeneen moroom yoo xam ne dinañ xool si ñoom, jàpp ne man su ma jéemee, su ma defee ni diw, mën naa am dinaa yegg. Yaakaar boobu ne man dinaa yegg, te su ma yeggee mën na am yeneen de meilleures conditions de vie et d'existence, mën naa tekki, jëriñ samay parents, jëriñ sama famille, jëriñ sama réew. Yaakaar boobu rek la ñuy dunde, moo waral ñuy jël gaal yi pour mën a dem bitim réew. Waaye dëgg dëgg dama jàpp ne ku si gëmoon ne boo demee doo dellu si, gëm naa ne xëy na di nga toog fii, nga continuer di dund, di góorgóorlu, di taxale, parce que ak lu mu metti metti, continuer di dund fii réew mi lu mu metti moo gën dee si biir géej gi, xañ sa bopp lu bëri, mais aussi indil sa famille désespoir ak naqar ak tiis.
Justement, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóge woon Fass Boye te am ñenn ñu ci Mucc toll ci 38 ñu jëlee leen woon foofu ca Cap Vert. Laata loolu am na ñu rëccoon itamit ci gaal gu ñu jëloon fii ci Wakam. Ndar itamit. Léegi lan mooy nekk njeexital ci wàllum xel ñi bàyyeekoo ci gaal boobu? Ndax am na maanaam def nañu diir bu yàgg, un mois ci gaal gi, seeni morom di faatu. Ñu leen di gis ñoom, ban njeexital lay am ci seen xel?
Waaw, ñooñu nag forcément dinañ dund lu ñuy wax traumatisme, parce que condition de voyage yi, même ku fa demul sax war nga ko mën a imaginer. Neexul, yombul, parce que déjà ñoom déjà ku nekk këram, condition yi muy am pour mën a dund, jël boppam en charge, mënul bokk ak yow boo nekkee ci biir gaal ba nga xamante ni mën naa ne seen lépp ci biir ngeen koy mën di defee wala ci biir géej gi.
Donc loolu laataa sax ñuy egg ci nit ñu faatu yi la déjà.
Très bien, laata ngeen di yegg, même bu fekkee ne nit ki sax jël na gaal bi yegg, man dama gëm ne rek dina am ay séquelles psychologiques ne mën na ko bàyyi ci moom. Te dina aajowoo aussi ñu ak ñu defal ko benn suivi psychologique. Donc c'est pour revenir ci condition voyage yi, ngay voyager ci condition yooyu, mel ni man par exemple, xamoo ndox, mënoo féey. La plupart du temps aussi mën nga feebar ci biir gaal gi, mën nga ci xiif, mën nga ci mar, mën nga ci yeneen condition yi ñuy nelawee, yi ñuy tëdd. Loolu yëpp dafa nekk condition yoo xam ne dafa metti. Bu metti na de telle sorte que bu ci leneen raxee nag, mooy maanaam tey gaal gi këpp wala mu am ñu ci dee, yow ngay gis say morom xiif ba dee wala nga gis say morom feebar ba dee. Loolu noonu nga xamante ne en réalité mosoo ko jànkonteel ci sa dund, boo ko dundee forcément dina bàyyi ci yow ay séquelles. Looloo tax même ñoom bu ñu yeggee sax dinañ soxla ñu defal leen benn suivi psychologique, rawatina nag bu amee catastrophe yu mel ni gaal gi suux, am ñu ci dee. Yow loolu yëpp nga dund ko, góorgóorlu xel la, Yàlla suturaal ba nga bokk ci ñi mucc. Yaakaar naa ne aussi ñooñu dinañ soxla dëgg-dëgg ñu defal leen benn suivi psychologique.
Psychologique. Ñoom naka lañ leen di taxawoo, Ngor Dieng? Ndax lu mel ni Fass, encore une fois, ci loolu la ñuy wax, dañuy gis lu toll ci 20 nit wala 10 nit yoo xam ne ñoo bokk benn kër. Xaj na nga gis sa rakk wala sa cousin wala sa mag boo xam ne daf cee faatu. Ñoom naka lañ leen mën a jàppalee ngir ñu vivre ak traumatisme boobu ñu dund?
Waaw, benn mooy d'abord lañ leen accueillir, maanaam ñu demoon ba dellu si rëcc mucc, nañ leen dalal. Dalal bi mooy dalal seen xel, accueillir leen, won leen ne ñun bokk nañu ak yéen seen naqar ak seen tiis, muy nag seen famille, mais aussi muy autorité locale yi ak même autorité compétente, les plus hautes autorités de ce pays là. Te jàpp naa ne aussi loolu préoccupation suñu autorité la au plus haut niveau. Xëy na ñoom bu ñu amoon dëgg-dëgg solution, jama jàpp ne man gëm naa ne dinañ ko teg sur la table. Mais en réalité, le problème de la jeunesse, problème bu mondial la, problème bu international la. Dans tous les pays du monde, il y a des problèmes liés à la jeunesse. Beneen bi aussi mooy mën nañ leen a déglu. Maanaam nit ki mën nga ko déglu. Bu ñu leen dégloo, dinañ leen permettre ñu verbaliser, maanaam ñoom lu ñu dund si biir géej gi, li ñu dund si biir gaal gi.
Ñu nettali.
Lu ñu buñ ko nettalee génn ko rek, mën na am mu apaiser lu bëri si ñoom. Loolu nag, déglu boobu nag mën na nekk du point de vue individuel, nga jël leen individuellement, comme mën na nekk aussi du point de vue collectif. Par exemple nga defal leen ay focus group, waxtaan ak ñoom ensemble. Bu ko defee ñoom ñëpp li ñu dencoon seen biir xol wala lu ñu dund, buñ ko génnee rek mën na leen a apaiser. Beneen bi aussi mooy dama jàpp ne war nañ leen mën a continuer di leen defal benn suivi psychologique de temps en temps, di leen nemmeeku. Loolu aussi daf si am solo. Beneen bi aussi mooy man dama jàpp ne war nañ leen mën a accompagner ci seen réintégration wala ci seen réinsertion sociale. Parce que ñu mel noonu, bu ñu demee ba ñëw, xëy na société bi am na benn bët bu mu leen di xool, maanaam bëtu stigmatisation la leen di xoole, bëtu échec. Parce que kii dem, man xam naa bu baax a baax jeunes yi, xam naa aussi sénégalais parfois li leen di animer bu ñu jógee di dem. La plupart du temps jom moo leen di yóbbu ak bëgg a tekki ak bëgg a doon dara ci réew mi. Loolu nag boo jógee dem, Yàlla dogal sottiwul, boo ñëwaatee benn gàcce lay doon ci yow, benn déception lay nekk ci yow. Te loolu dafay aajowoo véritablement ñu accompagner la, maanaam won la ne loolu xëy na jéem jéem nga sottiwul, waaye nag c'est pas la fin du monde. War nga mën a continuer espérer. Réew mi nga nekk sax war nañ la fi mën a accompagner ba yow xëy na li nga bëggoon boo demee foofu nga mën ko am fii ci biir réew mi. Te gëm naa ne aussi autorités yi dans ce sens là war nañ ci def dëgg-dëgg effort pour mën a permettre Sénégal yi ñu nekk biir Sénégal aussi ñu am fi yaakaar. Parce que soxna si, boo seetloo Sénégal dëkk la ba nga xamante ni du point de vue de la population bëriwuñu lool comme yeneen dëkk yi. Du point de vue de l'espace aussi yaatuwul lool. Boo xëyee Ndakaaru, balaa ngoon mën nga yegg Kédougou bu fekkee yor nga oto bu baax. Beneen bi mooy aussi nous avons 700 kilomètres de côte, c'est-à-dire 700 kilomètres yoo xam ne c'est à bordure de mer, ci biir ci tefes bi la. Beneen bi mooy nous avons 12 mois sur 12 de soleil. Naaj bii nii nga xam ne noo su nekkul ni, mais naaj bi ñuy lakk chaque jour la. Te loolu yëpp ay ressources ya nga xamante ni mën nañ ko exploiter ak yeneen yi fi nekk nag, muy or beeg pétrole bi ak yeneen yi nga xamante ni xëy na moo gaz beeg li génn tey. Yooyu yëpp dama jàpp ne mën nañ ko exploiter Optimiser aussi utilisation bi ñu ciy def ba Sénégalais yëpp mën a gis, mën si gis seen bopp. Ba Sénégalais yëpp mën a toog Sénégal, jàng Sénégal, tekki Sénégal, yor seen njaboot Sénégal, ba lépp lu ñu soxla ñu mën ko fi am.
Loolu solution yi la. On va certainement terminer par loolu noonu, waaye dañuy taxawaat ci suivi psychologique bi, parce que yéen ay psychologue ngeen. Loolu moom mooy seen liggéey. Mais est-ce qu'en fin de compte njaboot yi ci boppam sax du ñu dem sax ba nekk ay psychologue? Ndax yaa ngi insister ci pression sociale bi, ndax bu fekkente ni njaboot gi ci boppam ñoom dinañ la ko yombalal, maanaam di waxtaan ak yow, di dalal sa xel, di wan ni xaj na demoon nga, li nga doon uti amoo ko, gis nga ay nit ñu faatu, ça ne veut pas dire que da ngaa échoué ci sa àdduna. Ndax ñoom tamit waruñoo jouer rôle boobu noonu?
Si je ma jàpp ne même bu fekkee ne joué nañu rôle boobu en amont, avant mën na am sa xele bi du dem. C'est-à-dire buñ ko wonoon ne dëgër na, mbir yi dëgër na waaye nag dina baax. Mbir yi dëgër na waaye amul problème, mën nañ gérer, on reste et on gère ensemble. Yaakaar naa ne bu ñu ko defoon bien avant, même en amont, xele bi mën naa am.
Il n'est jamais trop tard.
Du dajale lu mu am yëpp pour dem si gaal yi. Beneen bi mooy aussi bu fekkee jot na dem ba ñëwaat aussi, c'est l'occasion d'abord d'ailleurs pour la famille pour mu def mea culpa par rapport ak ni mu doon doxalee xele boobu, teg ko pression boo tax mu jël ay bagages am ne day dem. Donc mea culpa boobu mooy lan? Ñu gën ko jox cër ci biir famille bi, gën ko assister, gën ko jàppale aussi. Ñi nga xamante ni Yàlla dogal ni ñu am yenn moyens yi, mais ñu jàppale xele yi nga xamante amaguñu ay moyens, parce que da ngay gis ci famille ya nga xamante ni ñii dañuy am moyen, mais parfois ni ñu war a mën a jàppalee seen rakk wala seen i jarbaat wala seen i cousin ba ñu mën a toog mën fi tekki dara, parce que di may nit ki jën chaque jour, jàngal ko ni muy nappe moo gën. Ñu mën leen a accompagner. Su boobaa jàpp naa ne dinañ mën a toog, parce que aussi Sénégal réew la ba nga xamante ni nit mën na fi toog, juddoo fi, jàng fi, tekki fi, am fi métier, mën fi doon fi dara si biir réew mi. Man loolu gëm naa ko.
Léegi Ngor Dieng, ki ñàkk doomam wala ki ñàkk rakkam wala jarbaatam, moom tamit dafa laaj tamit ñu taxawu ko, ndax sànq ñu ngi wax ci rescapé yi. Mais ñi ñàkk si tamit seeni mbokk yu jege, ñoom tamit lan moo war a nekk tamit seen taxawaay?
Waaw, ñooñu dama jàpp ne ñoom aussi vraiment soxla na ñu taxaw leen du point de vue psychologique. Parce que neexul nga jur sa doom, dem ba mu toll si yenn at yi, war a mën a tekki, war a mën a doon dara si réew mi, war la mën a jàppale si njaboot mi, kooku jékki-jékki di jéem ay pexe pour maanaam loolu mu mën ko réaliser, far Yàlla def li nga xam ne moom mooy li gën. Loolu naqar la ba nga xamante ni tiis la ba nga xamante ni aussi lu metti la si njaboot yi. Au passage ñu leen di masawu, mais gëm naa ne aussi état bi war na mën a créer ay structures ya nga xamante ni dafay accompagner non seulement les victimes, les rescapés, du moins les rescapés, mais aussi leur famille. Accompagner leen, soutenir leen du point de vue social, du point de vue psychologique, parce que aussi naqar bi en réalité ñoom si ñoom lay dellu si waat. Ñi dem dee nañu ba pare, waaye seen njaboot yi ñu fi bàyyi aussi si naqar la ñuy dëkk, si tiis la ñuy dëkk, su xel bu metti la ñuy dëkk. La plupart du temps parents yooyu sax, surtout seen yaay yi, la plupart du temps bu ñu xesee ba ñàkk seen doom rek, li des ci seen àdduna dootul am benn sens. Fa la ñuy jaare sax am yenn feebar yi, ba mën naa ne fa la ñuy jaare sax faatu. Kon ñooñu aussi soxla na vraiment ñu jàppale leen, ñu accompagner leen. Population locale yi war nañu mën a def liggéey boobu, mais état bi aussi war na mën a organiser structure am yu compétente pour ñooñu mën leen assister.
Mais justement, sànq ba léegi yaa ngi wax sa njort bu rafet naan état bi war na koo def. Ndax ñu ngi koy def? Et puis dafa mel ni lu ni mel dañ koy xaw a négliger tuuti. Ndax bii nii c'est pas la première tragédie xaj na bu ñuy dund, am na yeneen yu fi jàll. Waaye lu ci bëri yëf yi bu paasee daal, maanaam bu ñu taxawee ci prise en charge sociale, assistance sociale bi, après côté psychologique bi dañ koy xaw a fàtte. Te amaana loolu moom moo ëpp solo, ndax balaa nga naan naam ne fa, faaw nga ànd ak sa xel pour mën a wéy di dund.
Waaw, c'est vrai, c'est-à-dire que Sénégal aussi mooy doxee noonu. La plupart du temps ñun du ñu prévenir, dañuy xaar ba problème am, te du affaire dem si gaal yi dong.
Yéen déjà pour ñëw seet si leen sax problème la ci suñu société.
Voilà, c'est vrai, accident yi aussi ñi ngi fi. Bu ñu fàtte loolu ren jii, surtout yi am accident depuis janvier ba léegi bëri na. Te la plupart du temps man li may prôné, te idée boobu laa yàgg a prôné, mooy état bi mooy jël ay matukaayam. Jël les devants, am benn cellule ba nga xam ne cellule permanente de veille lay doon. Pour catastrophe bu mën a dal si Sénégalais yi, ñu daal di ko déclencher automatiquement, jël si matuwaay yi ci war pour mën a saafara. En tout cas aspect boobu mooy dimension psychologique bi, ñu mën ko jël en charge. Man loolu laa gëm, loolu laa jàpp.
Ndax mës nga participer ci genre liggéey bu ni mel, maanaam benn drame am wala tragédie, nga bokk ci benn cellule de crise wala bokk suivi psychologique ngir ñu topp nit ñi ñi ci am ay?
Non, du point de amul benn kii bu organisé, man mën naa si bokk. Mës naa si bokk du moins. Par contre je pense que am na ay demandes individuelles ya nga xamante ni dañ siy jot, te buñ si jotee aussi liñ si war dañ koy def ba mu mat sëkk.
Mës nga liggéey ak ñu mel nii, ñu jógee ci xaj na tukki mi, ñàkk ci seen njaboot, wala ñoom ci seen bopp ñu bokkoon ci, nga mën a waxtaan ak ñoom?
Waaw, pas par exemple xëy na ku demoon tukki nii, mais am na si ña nga xamante ni si seen njaboot Dañ see am ñu loru ñoom. Parfois dañ si am ña nga xamante ni dañuy solliciter. Bu ñu solliciter aussi, dañ leen di taxawu fi nga xamante ni foofu la suñuy jumtukaay yem.
Léegi Ngor Dieng, ñu ñëwaat ci wàllum sensibilisation bi. Psychologue yi, lan moo war a nekk itam ñoom seen pàcc ci wàllum sensibilisation boobu? Est-ce que war nañ leen cee boole? Ndax tout le temps xaj na ñu ngi wax, waaye wax bi du doy. Ndax laajul ñu def benn stratégie boo xam ne dañ ci boole ay secteurs yu bëri, ay jël fii psychologue yi, jël fii ñeneen ak ñeneen, ngir xaj na ñu wax xale yi ni toog fii ci réew mi moom moo gën ñuy jaar ci anam yu lewul di ci ñàkk seen bakkan?
Bon, dafa am ay questions ya nga xamante ni maanaam question yooyu état moo ko mën a jël en charge. État moo ko mën a jël en charge. C'est-à-dire am na ay prérogatives yoo xam ne état moom moo ko am. État nag xam na ay ressources am, xam na ay services compétents am, compétents du moins. Services yooyu bu leen déclencher, solliciter leen aussi, maanaam compétence technique yu mu laaj, ressources humaines dinañ ko def. Loolu mooy kii bi. Mais bu fekkee ne par exemple à moins que yow ñu solliciter individuellement, di nga am loo mën a def, mais am na la am état moo ko mën a organiser.
Mais am ngeen ci wàll, am ngeen ci pàcc bu ngeen ci mën a def.
Ñëpp si am pàcc en réalité. Problème bii nii ñëpp si am pàcc. C'est-à-dire ñi si war a mën a wax, secteur yëpp la wala compétence yëpp ñoo si war a mën a wax, parce que question la bam de c'est multiforme, maanaam nekkul benn compétence rek mooy ñëw régler ko. Booy naan emploi, emploi, emploi rek, ak par exemple structure yi am ñoo gérer emploi, mënuñu koo régler, parce que liy xew si kër ga, si structure d'emploi bi mënul dem ba ci kër ga di ko régler, maanaam pression sociale boobu ak yeneen ak yeneen. Psychologue bi aussi am na lu mu mën a def, mais sociologue bi am na lu mu mën a def, comme yeneen compétence yi am si réew mi yëpp aussi, ku si nekk am na pàcc boo si war a mën a def. Man loolu laa gëm, parce que problème pour nga régler ko du ne benn nit rek wala benn étude rek wala benn kii rek moom moo koy def. Compétence yi si war yëpp la ñuy boole. Te loolu prérogative yooyu état moom moo ko am wala yenn organisme yi. Maintenant ñoom xam nañ fan la ñuy fekk ces comment dire, ces compétences techniques. Xam nañ fan la ñuy fekk les ressources humaines, mais nañu dem vers ça pour que par exemple ku nekk mën a def sa liggéey, ku mën a def aussi mën a taxawoo sa rôle pour que phénomène bi mën a éradiquer wu.
Absolument, merci beaucoup, jërëjëf Ngor Dieng, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Ñuy fàttali ni psychologue conseiller nga, ñu doon waxtaanee ci mbirum tukki bu leewul beeg njeexital yi muy am ci nit ñi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, Ngor.
Jërëjëf soxna.
Jërëjëf, merci beaucoup. Pàcc bu njëkk Soir d'info ci kanam tuuti, incha Allah ñu jàll ci xibaar yi ci wolof.